Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, dafa am ñaari vidéo yi ñu leen bëgg a tegal. Benn bi mi ngi xewee Saalum, wala waa Saalum ñoom ñoo koy def ci seen tant yi. Beneen bi waa Bawal ñoom ñoo koy def ci seen tant yi. Léegi nag xaaral ñu ñëw ñu tegal leen vidéo yi, su ko defee ñu ñëw ñu xool ndax lii moom moo tax Yàlla wàcce ñu ci kaw suuf, wala ñoom ñoo ko fental seen yëfu bopp. Barakallahu fikum.
Bisimi mooy sëñ Modou Moussa, Laahi mooy sëñ Fallu, Rahmaani mooy sëñ Abdullah, Rahimi mooy sëñ Abdou Xaadir. Alhamdu mboolem xaayi cant ñeent.
Waaw mbokk yi, ñun ñëpp ñun ñoo ko gisandoo. Benn bi cantaakoon yi la. Mbokk yi, ndax lii moom moo tax Yàlla sàkk asamaan ak suuf? Wallahi alazim, ku xam di nga ne déedéet, lii taxul Yàlla sàkk asamaan ak suuf. Te lii nekkul woon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la fi jàngale, moom la fi indi. Te diine ñi ngi ko war a jëlee ci Yàlla subhaanahu wa taala, mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lii nii nit ku ànd ak xelam du wax ne lii nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale. Doo ko fekk ci alxuraan, doo ko fekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal Yàlla daf ñoo tere lii nii ñu koy jaamoo Yàlla. Mu ne wa dari alladina ittaxadu diinahum laibaw wa lahwa wa garrathum alxayaatu dunya. Mu ne na nga moytandiku sori ñi nga xamante ne dañoo jàppe seen diine po ak caaxaan. Pourtant lii mi ngi ci alxuraan, Yàlla wax na ko bu yàgg. Mais lan moo tax sénégalais yi xamuñu lii? Am ci ñenn ñoo xamante ni ci ñoom xam nañ ko, waaye ñu topp seen bànneexu bakkan. Ñeneen xam ko ba pare te waxuñu nit ñi dëgg, bàyyi leen di leen nuur ci poy yi ak caaxaan yi pour su ko defee ñu leen di gën a mën a exploiter. Parce que nit ki bu fekkee dangaa tëj xelam ba du xalaat, nekk ci poy yi nii, day yomb nga utiliser ko fi nga xamante ni foofu nga bëgg. Day mel ni rek fas boo xamante ni da nga ko takkal ay seen mbir yooyu noonu nga xamante ni day nekk ci nopp bi, ñaari nopp yépp, fi nga ko jubale rek foofu lay xool, waaye du xool wet, du xool beneen wet tamit. Ndax bu xoolee beneen wet ak beneen wet mën na ci yeewoo. Loolu moom moo tax ñu baleen ñu nekk ci caaxaan yi nii, duñ leen ko tere. Te ñoom seen jëm bopp am na ci ñoo xamante ne xam nañ ne lii caaxaan la, lii folo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul lii, indiwu fi lii. Waaye nag tasawuf moom moo mel nii. Tasawuf moom lépp loo mënti def mën nañ ko boole ci diine gi, ci seen mbir. Ba mu des lan? Ba mu des di leen weddi, di leen inkaar, di leen wax ne lii nii bokku ci, wala lii nii Yàlla jàngalewu ko, wala lii nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko. Yàlla mu ne wa ma xalaqna samaawaati wal arda wa ma baynahuma baatila. Mu ne binduma asamaan ak suuf cig neen. Kon boog pour mu nekk nii rek, bind ko rek après mu jeex. Mu ne loolu zalika zannu alladina kafaru. Mu ne loolu ñi nga xamante ni ñoom ñoo weddi Yàlla, ñoom ñoo ko njort. Yéefar yi seen jëm bopp ñoom ñoo jàpp ne asamaan ak suuf Yàlla daf ko bind nii rek après day jeex. Mbir la boo xamante ni am na fu mu tàmbalee, après mu jeex, ku nekk dem sa yoon. Yàlla mu ne fa waylul lilladina kafaru minan naar. Yàlla mu ne mbugal ñeel na ñi nga xamante dañ ko weddi ci safara. Lii jëfu weddi Yàlla subhaanahu wa taala la. Beneen vidéo bi nga xamante ni moom moo nekk ci digg bi, kooku di firee alxuraan ay sëriñ, ay waxu caaxaan.
Loolu dafa bokk ci bàkkaar yi nga xamante ne ginnaaw bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, mu nekk ci bàkkaar yoo xamante ne bàkkaar yu gën a dangereux mooy lan? Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun, di waxal Yàlla loo xamante ne xamoo ko, wala di fental Yàlla ay wax ne Yàlla moom moo wax lii, te fekk ne yoo Yàlla ba muy wàcce Alxuraan lii ngay wax ni namm ko ci. Li mu ci namm, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Kon nañu gën a góorgóorluwaat te xam ne ñii nii, wallahi, ku leen topp ci musiba ngay jëm. Lii du diine. Diine moom mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Diine du ay fo, du ay caaxaan. Diine lu sérieux la. Yàlla subhanahu wa taala nee na su fekkoon ne caaxaan dong moom moo tax mu bind asamaan ak suuf, ni kon dina ko def. Lépp looy mënti def, Yàlla moom moo la ko dàq su fekkee lu baax la wala mu digle ko. Waaye doo gis benn saxaaba boo xamante ni day jaamoo Yàlla nii, wala mag ñu baax ñi. Buñ nee mag ñu baax ñi, moom mooy saxaaba yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp ci ñoom. Lii nii jëfu seytaane la, jëfu iblis la. Te li gën a yéeme moom mooy que ne des fois nit ñi lii day muur seen xel, parce que dañ koy jàppee diine, day tax ñii duñu mën a tuub. Waaye su fekkee ne exemple Wally Seck la wala Youssou Ndour, nit ki mën na jàpp ne lii nii kat lu bon la, xam ko. Waaye lii nag dañ koy solal mbubbu diine. Loolu moom moo ci gën a dangereux. Moo tax jeunesse bi, ndaw ñi laa ci gën a yërëm. Ndaw ñi, comme ni may faral di wax, ñoom laa ci gën a yërëm. Yàlla nañu Yàlla musal ci tarixa yi. Ñëpp ñoo ci yem kiif kiif. Dañoo ñëw pour gàllankoor nit ñi ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa benn jour dafa mës a toog di firi aaya bi nekk suratul An'am. Yàlla li muy wax na: wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Bi mu firi aaya boobu, mu rëdd benn rëdd bu jub xocc te yaatu, rëddaat ci côté yi, mooy yi dogaale yoon wi nga xamante ne ay ñàll la ko Olof di wax. Mu ne lii de moom mooy yoonu Yàlla bu jub bi, wa anna hadha siraati mustaqiman. Te nit ku nekk booy julli da nga naan ihdina siraatal mustaqim, Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub bi. Mu ne yeneen yoon yi nga xamante moom moo dogaale yoon wi jub bi, yooyu moom mooy subul yi, moom mooy ñàll yi. Mu ne nag bu leen ko topp. Beneen wax mu ne bopp yoon bu nekk am na benn seytaane bu ci toog. Te bu leen fàtte, seytaane day am jinne, day am nit. Ndax képp koo xamante ni yaa ngi ci li naqari Yàlla, lu neexul Yàlla, yow seytaane nga. Moo xam nga nekk nit, moo xam nga nekk jinne, boo ci nekkee di ci woote tam rawatina. Kon ñàll yi bu ñu leen topp, naka ngay xàmmee ñàll? Moom mooy yoon woo gis muy jëfe loo xamante ni Yàlla jàngalewu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, moo xam mu nekk ay jëf wala mu nekk ay pas-pas, xamal ne kooku noonu yoon woowu ci ñàll yi la bokk. Yàlla yoon wu jub la jàngale. Naka noonu am na benn wax bu nit ñi di wax, ba dégg naa sax Sëriñ Sam di ko wax, mais wax jooju wérut, ne yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme pépp suuf yi ni mu baree. Loolu wérut. Wenn yoon moom moo jëm ci Yàlla. Aaya bi firnde na ko. Yàlla ne wa anna hadha siraati mustaqiman, lii de moom mooy sama yoon wu jub bi. Kon benn yoon la. Naka noonu booy ñaan Yàlla danga naan ihdina siraatal mustaqim, Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub bi. Kon yoon wi wenn la, mooy yoon wi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, jaarale ci saxaaba yi. Yàlla moom moo tax mu ne ñu wa in tutiuhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Naka noonu mu ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, su fekkee ne gëm ngeen comme ñoom saxaaba yi niñ gëmee woon, tegu ngeen ci yoon, jub ngeen. Kon yoon wi jub bi moom mooy Alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran. Xam naa lépp lu ci jub ci Yàlla, lépp lu ci dëng ñun ñoo matade. Bëgg Yee ndaw ñi, rawatina man ndaw ñi, ñoom ñooy sama yitte. Ndax benn boroom xam-xam dafa mës a fekk benn kilifa muy julli, dama koy faral di wax lu baree bare, muy patam patamee julli ji, di ko gaawantu, sëgg siggi, rukon, dara du mat. Mu ne: "Man de yërëmuma kii." Ñu ne ko: "Kan nga yërëm?" Mu ne: "Doomam laa yërëm." C'est parce que doomam nii lañ ko nar a yaree, te xale moom moo gën a ëpp, gën a yàgg li muy dund bokk par rapport ak mag. Xale boobu noonu lim mën a tasaarewaat ci réer, mag moomu noonu li ko fi dese bariwul, mënu ko tasaareem, amul doole noonu. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.